Mel ni suñu jamono jii nag moo ci raw. Lu ci bari, ñu yaakaar ñu ci bari dégg nañ la nga xam ne moo xaw ci réewu islam ya, ay julliti kese di reyante seen biir te àdduna rek tax. Loolu képp jar na jóg jëm ci lii sëriñ bi digle, dellu ci suñu borom. Waxuma la sax réewi arab yi, waaye mën naa cee wax menn réew moo xam ne muy Palestine, fa nga xam ne fa la Masjidul Aqsa nekk, fa la nga xam ne fa la su yonent bi foofu la rañaane woon jëm ci boromam. Foofee ay noona ko wër kapp, aw ay néew doole dëkku fa. Noonu yooyu bëgg leen a génne foofa, di leen buntu xasaal ci wet gu ne, di rey, di jàpp, loo ko soob mu def ko, ndax ëpp gëm na ëpp la ëpp doole. Loolu kon lu néew néew doole, lii jar na di ko def waxtu wu ne ngir liggéey lislaam la ci suñu kem kàttan. Ginnaaw moom ku gis loo xam ne gënut, boo ko mënee faj da nga koy faj fa saasa, boo ko mënut a faj nga wax la la ca naqari lépp. Bu mënut a wax nga am naqaru xol lu wóor a wóoru wu xóot ci yow ngir jëf ju bon ji nga xam ne moom nga yëg, moom nga gis. Kon lii sëriñ bi digle, alhamdulilahi rabbil alamin, ndokk bi ñu amee kilifa boo xam ne waxtu wu ne mën ñu jéem a delloo ci sëriñ bi. Nan sant bu baax a baax a baax, nan sant bu baax te góorgóorlu nag, nan dellu ci suñu bopp. Kenn ku ne ci ñun ñi fi teew ñëpp ak ñi koy dégg, kenn ku ne ci ñun na dellu ci boppam, seet diggam ak boroom, seet diggam ak sëriñ bi, la mu def ci loo xam ne, na ma ko waxee woon léegi rek, la mu jëf ci loo xam ne dal na xelam diggam ak boroomam, alhamdulilah rabbil alamin, na ko yokk. La mu sàggan diggam ak boroomam ak diggam ak sëriñ bi, xam na ko, na ca góorgóorlu, fas yéene jóg ci càggante googee, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ñun ñëpp noo ci yem, ñun ñëpp bëgg mucc tey ak ëllëg. Kon ñàkk xam ak sàggan rekk fi nekk. Damay wax ni ku gëm Yàlla, gëm gu wér, gëm alaaxira, il faut que da nga xool sa bopp, soppi saw doxin. Xam ngeen li ma wax. Kon nan góorgóorlu bu baax te xam ne ñi nga xam ne ñoo daw jëm ci seen boroom ba jege ko lool, ñooñu seeni bàkkaar moo di noo goo xam ne jëmul ci Yàlla, loolu mooy seeni bàkkaar. Moo tax ñuy wax ne yii gaa yu baax ñi mooy ñaawteefi gaa yi jegeñ Yàlla yi. Kon jëm ci sa boroom amul waxtu. Waxtu boo ci amee tawféex rek, santal Yàlla te jëg te fëx daw ñu jëm ci sa borom. Kon jërëjëf sëriñ bi, moom mi nga xam ne waxtu wu ne mi ngi ñuy delloo ci suñu borom, di ñu digal loo xam ne njariñal jullit yépp lay doon. Ñu ngi koy sant bu baax, di leen sant yéen ñi nga xam ne taxawaay bii sàmm Alxuraan, jëfe Alxuraan, di digle Alxuraan, dimbali Alxuraan, loolu mooy suñu liggéey. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax. Yoon waa ngoog. Ñu ngi sant bu baax nag, alhamdulilah rabbil alamin. Cheikh Mouhamadou Bachir mi ngi fi, mu Cheikh Mouhamadou Fadel, sëriñ Mamour mu Cheikh Mouhamadou Fadel, sëriñ Bachir mii mu Cheikh Habib, nga xam ne ku ne xam na ko, moo doon yilimaani dëkk bi. Fa tabarakallahu, ñoom ñii kenn ku ne, xeeb naa sama bopp ci jotaay bi, waaye doy na ma nag ci jotaay bi. Ñoom ñooñu ak seeni rakk ak seeni mag. Xanaa ñaan rek suñu borom mu gën a sàmm Cheikh Sidi Mokhtar, Te gën fee bàyyi lu yàgg yàgg, ba mu nekk mu gën a mën a nekk ci liggéeyam bii, gën leen fa bàyyi yéen ñi nga xam ne yéen a jëw ñi sàmm Alxuraan, leen di ñaanal yéen itam suñu borom sàmm leen, sàmmal leen te bàyyi leen fi, wéral leen, kàttanal leen ba ngeen gën a mën a nekk ci li ngeen nekk. Sama sang si, dëgg la, maa leen yilif ci wet, waaye man kilifa laa leen def, ndax ay sang laa leen jàppe. Ñoom ñi nga xam ñoo fi teew, teewal fi ñi seeni bokk yi fi teewul, ñu ngi ñaan bu baax a baax, ñu dolli ñaan bu baax a baax a baax, ñu gën a ànd ak Seex Sidi Maxtaar ci yitteem ji, gën a ànd ak yéen ci seen taxawaay bii. Te suñu borom tëlewul dara, mu def ci noonu nag lu wér, lu jar. Bëgg gi bëgg Sëriñ Tuubaa ba doy leen lépp, mu dolli nu nag ban mën a gën a tegu ci yoonu mu bëgg, mu bëgg, mën a gën a mën nekk seen i jëwriñ, ma mën a gën a ànd ak yéen. Loolu noonu ko nan ko ñaan ñun ñëpp, ñaan ngeen ma ko ñaan le, ndax kilifa mën na ñàkk, te kilifa nu mel, ñi ñu yilif noonu rek la ñu mel. Kon nag na ngeen leen di ñaanal. Man dinaa ba noppi, mag laa, ay ñoom ñii ay ndaw lañu. Na ngeen leen ñaanal suñu borom tëbb leen, gën leen a dolli xel mu rafet mu leer, gën leen a dëgëral, dolli seen pëstéef, gën leen koo dëgëral, gën leen koo sàmmal, gën leen yokk seen yitte, xam li nga xam ne moom lañu am, masuuliyaat yi nga xam ne moo tegu seen kaw, ñu gën koo xam ba mën koo ëpp doole, mën ko jëfe bu baax a baax a baax, wax liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa lépp, sax dàkk ci liggéeyal ko ci lislaam, sax dàkk ci liggéeyal ko suñu bopp, ci suñu lépp nag. Damay wax ne liggéey Sëriñ Tuubaa dañ koy tàmbalee ci suñu bopp, dañ koy liggéeyal ci suñu bopp ba noppi. Nañ koy liggéeyal suñu bopp mooy jéem a defaru rek ba suñu xel dal ci gën a jébbal, ñu gën koo jébbal suñu bopp. La ca doon door caa dolli nag yeneen lu mu mën a doon, lu baax lu baax lu mën a doon rek, lu ca mën rek nañ ko def, am ca positif, liggéeyal ko sëriñ bi ak lu mu mën a doon. Kon jërëjëf, jërë ngeen jëf. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax, ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax. Ni ma ko waxee nag, xëy na fi ma toll, ma ngeen ma gën a ñaan seytaane gën maa sori, waaye mag gi ñëw na, doole di yaram gi mi ngi fi, waaye alhamdulilah rabbil alamin, sant naa bu baax ci lu ma weesu, sant naa ci lépp. Kon moo tax ma bëgg ñi ma ñaan googu, Cheikh Mouhamadou Bachir mii, Cheikh Mouhamadou Fadil, Sëriñ Mamour mii mu Cheikh Mouhamadou Fadil, Sëriñ Bachir mii mu Cheikhul Habib, ngeen xam ne seen taxawaay mat na sëkk. Xeeb naa ci sama bopp lool man ci taxawaay bii. Xam naa da ngeen ko yéene rek, yéene ma lu baax rek, waaye xeeb naa ci sama bopp lool. Waaye ni ma ci xeebe sama bopp nag, ñoom ni leen laa nawee ci jataay bi, ci taxawaay bi. Kon ni ma ko ñaane woon rek, jërul baamtu. Yàlla na ko suñu borom defal ban gën a mën a jublu sëriñ bi, ban gën ko mën a jox suñu lépp, ban gën a mën a sax ci liggéeyale ko suñu lépp. Daa di wax sax man ci waxi daanukat, dinaa di wax ci waxi daanukat. Noonu suñu jaamu Yàlla dafa ñu fasaale ci liggéeyale ko sëriñ bi, door ko liggéeyal nag moom ci boppam ci lépp lu baax suñu kem kàttan. Man noonu laa ko gisee. Kon maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax ci lépp loo xam ne ak matadi la bu ma weesu, Matale matale gu ma gu teew fi man ak matale matale ji gu lu jëm, maa ngi koy jégalu bu baax a baax a baax, di leen ko seere. Yàlla nañ ñu maase suñu Borom may nu yërmandeem, gàttandoo noonu njëggalam bi ak biti, gën ñoo xiir ci boppam, gën ñoo xiir ci sëriñ bi, gën ñoo xiir ci lépp lu baax lu war a jëf. Jërë ngeen jëf. Yéene ji moom buñ fanaanoon itam liñ bëgg wax du jeex, waaye alhamdulilahi rabbil alamin, ñoo ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax bu baax.
Yàlla yàggal lool.